Nee na bi ma demee xaaj sama alal ci digg bi, andil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xaaj bi. Nee na yonent bi sant ma ne ma loo fa bàyyi? Nee na ma ne ko bàyyi naa fa lu toll ni li ma indi. Nee na ma toog tuuti, Seydina Abubakar ñëw. Nee na moom ndekete këram gépp la bale la fa ne rek indi. Nee na bi mu ñëwee, yonent bi ne ko loo bàyyi sa kër? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi. Mu ne man daal ndekete kon Abubakar dootuma ko jiitu benn yoon. Nga gis taxawaay yu am solo yooyu. Wax na ko keroog, wax nañ ne Seydina Ousmane indi alal ca penc ma. Sëñ Abdourahmane wax na ko léegi, di ko jal, di ko jal, di ko jal, di ko jal, ba yonent bi taxaw ne bis ni tey, ginnaaw tey ji, Ousmane defatut lu tax muy am bakkaar. Dara dara lu mu defati lu ko Yàllay topp ginnaaw tey amul. Waaw, moom lay wax ca la sëriñ ba wax ca raaya, ah, baata nabiyu ila fajrin yarumu rahu ridan min Allahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaanee ñaan, fanaanee ñaan ba fajar jot, te kenn dong lay ñaanal, mooy Seydina Ousmane ibn Affan. Lu ko ko may? Yëkkati alalam rek jox ci, joxe ci yoonu Yàlla. Geneen ñaan gu toll noonu, geneen ñaan gu toll noonu, Badar rek lañ ko gisewaat. Badar kese kese lañ ko gisaat. Njaal bennu xare ci lislaam di ñaan ba kaalam wadd te yëgu ko. Keroog dong lañ ko gis. Biñ ko gisaatee mooy keroog bi muy ñaanal Seydina Ousmane ibn Affan. Kon joxe sa alal ci yoonu Yàlla lu ama am solo la, loo xam ne kenn xamut ak fayam. Sëriñ bi wax na nag nan nga koy defee. Mu ne fa kullu ma yakunu nafa al muslimin wa sillat rahmi aydan kulla xiin. Lépp loo jàpp ne njariñ la loo xam ne ab jullit mën na caa jariñoo, loola mën nga caa taxaw temm ngir fexe ba jullit ba jariñoo ca. Saa yu ca jariñoo nag, su boobaa taxaw na taxawaayab infaq fi sabilillah. Waaye itam na nga bàyyi xel ne lépp looy def loo xam ne ab jullit mën na caa loroo, saa yoo ko defee ba jullit loroo ca, wala sax keneen ku dul ab jullit, xamal ne bàkkaar bu rëy la ci yow boo xam ne war nga koo moytu bu baax a baax. Kon mbokk yi, mbooloo mi ñu nekk di ci yëngutu, nañu xam ne lu am solo la loo xam ne ku ci nekk ci nun war naa mën a bàyyi xel ne alalam kat war na ko mën a jël dugal ci mbooloo mi saa su nekk, ndax mbooloo mi lu ne la soxla. Te it li ëpp ci mbooloo mi li muy def mooy alal ji saa yu ko laajee ba pare da koy delloowaat rek jaam Yàlla yi. Comme nag da koy delloowaat jaamu Yàlla yi, te man sama 200 dërëm yi ma am tey jii, su ma ñàkkee connexion rek bëgg a dof. Ndax lan? Adduna dong laay topp ci connexion bi, waaye du leneen. Te su ma jëleen 200 yooyu dugal ko ca mbooloo ma, ndekete mu jural ma tey fii, jural ma ëllëg fële. Waaye bari na lu ñuy laaj ci biir daayira bi, di ci soññe ba sonn, te fekk nun ñi ko war a joxe, wallahi alazim, noo ngi dépassé loo xam ne kenn amut njariñam fenn lu dul rek addunaay kese. Ñu baal ma, su dee mbokki soxna yi moom daanaka TikTok rek kese lañ koy duggee ba mu jeex tag pëng, ñu teg fee sa 1000 francs naaw ci lu dul dara. Soo ko delloo waatan nag ca biir daayira ba, mu jural la tey ak ëllëg. Loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la. Te it joxe am solo gi mu am solo dafa tax ba borom bi subhanahu wa taala digalu ko rek ñi am alal, déedéet, mais da koo digal ki am, digal ko ki ñàkk. Ba tax mu ne li yunfiq su saati min saati wa man qudira alayhi rizqahu falyunfiq mimma aataahu Allah la yukallifu lahu nafsan illa ma aataaha sa yaj'alu Allaha ba'da usrin yusran. Borom bi di wax ne ki am alal na mu amee alal na ko joxe. Loola it mën naa dellu siwaat ci mbooloo mi. Ki nga xam ne yow sas wi kat 1000 francs la, te mu leer la ne yow mën nga am 10,000 francs, rikk waay bul yem ak ki nga xam ne day foraatu rek pour am 1000 francs. Kon war ngaa mën a góorgóorlu ba Fukki nit yu war na joxeel 1000 francs, nga jàpp ca ba joxe ko, te ñoom duñ yëg ne kat yow joxe nga loola. Ndax dañuy wax ne joxe te Yàlla tax, su ndeyjoor bi joxe bu ko càmmoñ bi yëg. Kon loola ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax Yàlla dafa wax ne ki oomal na mu toll ci koom ma na ni joxe, na ni joxe. Waaye nag léeg-léeg nga gis ko oomal koo xam ne doo xam sax ndax am na, ndax fi gaa yi yem rek la yem moom. Moom yoonam newu ci lu ñu laaj gaa yi daal, loolu lay joxe, toog jàpp boppam. Loola nag war naa xoolaat boppam bu baax a baax. Yàlla nag ki nga xam ne moom Yàllaa dogal ci moom wërsëgam yaatuwul, fa kattanam toll na fa joxe, ndax Yàlla nee na tegul kenn lum ko joxul. Waaye léeg-léeg kooku nga xam ne moom la Yàlla gàttal wërsëgam, alaxira léeg-léeg du tax mu sonn, déedéet, alaxira def ci alaxira du tax mu sonn, waaye def ci àdduna koy sonal. Lu ci bare bari def ci àdduna moo koy sonal, ndax day jiim fekk ki am ci xew-xewi addunaam ba tax mu ay bor fekk ko ca. Te loola kat Borom bi subhanahu wa taala tegu ko ko. Yàlla lam ko teg mooy fa kattanam yem na joxe foofa. Waaye sëñ bi da nga amam tudd, ki nga làngal mën naa amu nag, amam xar, mën naa am leneen. Yow xar mi sax da lay të, nga dem yenu nagu jàmbur. Foo ko teg? Tegoo ko fenn. Yàlla am na fu mu la yemloo, yemal ca loola, joxe ko te Yàlla tax. Waaye bu ci sonn ci lenn, ndax Yàllaa la tënk foofu, foofu la Yàlla tënk, nangu ko. Mais nag la tax ngay sonn mooy da ngaa bañ fi la Yàlla tënk, bëgg a romb foofa. Kon Yàlla ne ki nga xam ne dama daytal wërsëgam te mu yem fa mu mën a yem rek, na joxe foofa. Yàlla nee na na bàyyi xel ne moom mi jafele woon, bis mën naa ñëw yëfi yomb ko lool, waaye ka yombule woon mën naa ñëw bis mu jafe lool. Gis nañ ko fi ñun ñëpp, koo xam ne dafa bari le woon lool, dem ba mujj di tàllal loxoom ci mbedd yi. Am koo xam ne yorutan dara, Yàlla jox ko ba mu giijal. Kon loolu def defab Yàlla la, du def defab keneen. Kon soo ca tolla, na nga xam ne tollu nga ca, waaye soo ca àggutit, xamal ne rek àggoo ca, ndax Borom bi subhanahu wa taala mooy defe noonu. Ñu gis ne nag joxe ci yoonu Yàlla dafa am ay xaaj yuñ ko tënk. Am na ci boo xam ne moom la ñuy tudde al infaqul waajib, am ci boo xam ne infaq mustahab la tudd. Joxe goo xam ne dafa war, nga xam ne moom soo ko defut wàccu la, waaye kañ la lay wàcc? Xanaa nga ñàkk ko. Soo ko ñàkkee nag wàcc na la, ndax laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataha. Yàlla moom bu du teg kenn lu mënut, da nga koy man rek mu def loola ko, soo ko mënut wàcc na la. Infaqul waajib nag ba ca jëkk mooy al infaq ala nafs, sa jëmmi bopp ji. Da ngaa war a lekk, da ngaa war a naan, da ngaa war a solu. Waaye kenn kenn ku gën a yeey ci dundal sa bopp yow amut. Ku la man di dundalit, ku la man di dundal rek, na nga bàyyi xel ne dundal sa bopp moo la war. Saa yoo àggee ci mesure di góor, góor laa wax nag, saa yoo àggee ci mesure di góor, na nga xam ne képp ku la man dundalit waru ko, yow yaa war a dundal sa bopp. Kon nga war a am jomi nag, fas jom ba mën a dundal sa bopp. Li ngay lekk, li ngay naan, li ngay sol, loolu lépp infaqul waajib ci la dugg. Da ngaa war a fexe ba mënal ko sa bopp, di ko defal sa bopp. Ba ca topp mooy ci infaqul waajib mooy njaboot gi la Yàlla dénk. Soo dee góor, sa doom, sa soxna, sa ndey su néewee doole te amut, sa baay su néewee doole te amut, loolu waajib la ci yow. Waaye ñu dul ñooñu nag, du ku ñu yar ci sa kër nga xam ne dañ la koo jébbal, waajib amatu ca. Man nga koo def nag te Yàlla rek tax, waaye nag du lu la war yow. Waaye nag soxna yi moom ak doom yi waajib la. Su dee doom ji waajib la, Li fekk mi ngi si mi amagul 18 at. Waaye su amee 18 at, wujub ga amatut lu dul mu néew doole ba mënu ko, nga continuer di ko ko defal. Te su boobaa it doonatul waajib, da nga ko continuer rek di ko ko defal noonu. Waaye soxna si nag moom faw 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 waajib la moom. Toujours moom dalaa war li fekk yaa ngi koy yor ci sa biir kër mu nekk ci. Hatta nag su fekkee nag dafa gedd sa kër dem moom, su boobaa nag lislaam day xoolaat nag, ndax nag léegi nekkatul nag ci sa ndigal, dafa xëtt sa ndigal dem nag aw yoonam. Su boobaa wujub ga dootul sax foofa. Bokk na ci infaqul waajib googu muy adaa u zakat, mooy joxe asaka. Moom it ci infaqul waajib la dugg, mooy loo xam ne dafa war. Li war nag saa yoo ko wàccee sa bopp am nga bakkaar, kon da nga koo war a def force. Kon xale yu góor yi war nañoo xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax nag, gën a fasaat jom nag bu baax. Bari na ci ñoo xam ne yàcc rek, waaw, yor sa jabar ak sa doom ak lépp, góor gi dañ dañ rek moo la yor ba kañ jiima la man dara nag. Da ci am solo góorgóorlu ba man dara. Waaw, xam nga olof da daan wax ne soo solee sa dàllu baay mu jot la, la waran sa baay war na la. Ah, ndax warloo nga ko nag? Foofu la yëf yi nekk. Mais bu njëkk moom noonoo amoon. Su boobaa da nga koy warloo. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Ba ca tab mooy infaqul mustahab, dépenser loo xam ne moom dañ koo sopp waaye nag waru la. La ci jëkk mooy saraxe. Nga xam ne kat kii da nga koo romb mu leer la ne aajo de amee na ko, nga dugal sa poos ci sa loxo génne sarax ko te Yàlla tax. Loola ci infaqul mustahab la bokk. Bépp joxe boo xam ne da nga koy joxe ngir defar ak bokk, am na ci loo xam ne bokk gu yàqu goo xam ne joxe mën na koo defar. Joxe googu ngay joxe nag ngir defar ak bokk ak nu bokk ga demee, loolee infaqul mustahab la, dañ koo sopp ngir nga mën a defar loolee. Jël sa alal jox ko jirim ñi, nga xam ne kii kat tey ñàkk na baay, amatul kenn ku ko taxaw, nga taxaw di ko taxaw, loola it infaqul mustahab la, dañ ko sopp lool. Naka noonu soxna si nga xam ne boroom këram kat jóge na fi bàyyi ko njaboot, xamut fu mu aw, amut fu mu jëm, kooka itam soo koy dimbali, ndimbal la nga koy dimbali day dugg ci infaqul mustahab. Ba ci tey gis nañ ci dëkk bi ay bokk yoo xam ne bokk yi nga xam ne Yàlla dafa yóbbu seen xel la ñuy taxaw, yor seen ab oto di wër ci dëkk bi, fu nekk ñu taxaw fa. Rik waay mbokk yi, ñooñu buñ leen di bañ a jox suñ alal yi, ndax kat lu ama am solo la. Mbubb moo am nun ñëpp soo demee ci suñ gaal yi dafa fees dell. Am na ci mbubb moom man nga ne di nga toog weeru Yàlla wala ñaari weer wala sax atum Yàlla doo ko sol. Rik waay ñooñee moom soxla nañ ko, génne ko fekk leen fa ñu taxaw, nga boole lépp jox leen ko te Yàlla tax. Loola it bokk na ci infaqul mustahab yi nga xam ne bokk na ci lislaam. Naka noonu bépp may boo xam ne da ngaa jël sa alal may ko nit, may ga nga koy may booba it infaqul mustahab la. Naka noonu yëkkati ay hadiya joxe ko, loole ci infaqul mustahab la dugg. Kon ñu gis ne infaqul waajib ak infaqul mustahab mooy ñaari infaq yi nga xam ne ku ci nekk war nga ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñetteel ba nag mooy infaqul xaraam, jël sa alal nag joxe ko ci loo xam ne daganul, nga xam ne mu leer la ne alal jii nga joxe tey jii ak mooy Yàlla dong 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 moo ci juddoo. Jël nga ko jënd ca sàngara, jël nga ko jënd carte ko, jël nga ko def nangam, jël nga ko def nangam, waaye loola ngay def lépp lenn loo xam ne Yàlla nga ca biir amu ca. Su boobaa nag Na nga xam ne lu araam ci boppam nga def. Kon ñetti infaax yooyu bokk na ci infaax yi nga xam ne yu am solo la, te it benn bi mata moytu lool. Joxe sa alal nag ci yoonu Yàlla am na lu muy jural aji joxe ji, te mooy bi ci njëkk mooy duxulul janna. Dina tax nit ki tàbbi aljanna, mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ndax Seydina Ousmane, yonent bi nee na defatul Yàlla lu mu koy lore. Comme nag defatul Yàlla lu mu koy lore ci kaw suuf, joxe alalam dong ko may. Te it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na ñàkk a def googu nga xam ne Yàlla toppatu ko dara tax na ba ëllëg 70,000 nit Seydina Ousmane dina leen ràmmu te ñëpp sawara lañ jëman. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la ci darajaay joxe ci yoonu Yàlla. Suñ Borom di wax ne: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawati wal ard uiddat lil muttaqin. Njëkkante leen jëm ci aljana joo xam ne yaatuwaay ba tol na ni suuf, waaye Yàlla day xam nga ñum ko waajala. Ñu ne kaa mu ne ñu ragal Yàlla ñi. Ku ragal Yàlla ku nekk na la leer ne kooka ku mën a joxe alalam lay doon ci yoonu Yàlla. Mu continué ne: alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai walkaadimina alqayta walaafina an innaasi wallahu yuhibbu almuhsinin. Mu ne mooy ñan? Mooy xanaa ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal su yomb amee, su lu neex amee dinañ joxe seen alal, su ngénte amee ñu ndawtal, su céet amee ñu ndawtal. Ci misaal, wa dara, su dëj amee ñu jaale. Moom daal su mettee ñu joxe, waaye su neexee it ñu joxe. Ñoom xàmmee wu ñu mettit wi ak neex-neex bi, toujours rek dañuy joxe. Te it nee na dañ cee boole suñu mere it dinañ ko nëbb. Man ngay jox nit mu wax la baat boo xam ne mën naa jar sax nga bañ koo joxati, surtout nag ci infaaxul waajib, mooy joxe gi nga xam ne dafa war. Sa soxna ci boppam mën nga koy jox muy wax la kàddu goo xam ne mën ngaa dencaat sa alal dem, te su fekkee ne loo ko war a na defal la, def nga lu ëpp ak lu mën a xew rek jox ko ko te dem. Su ko sànnee moo xam nu mu koy def. Waaye nag loola yombul, lu jafe lool la. Waaye nag nañu xam ne warteef la ci suñ diggante ak ñoom ak nu ñu mën a mel. Yàlla di wax ne nag Yàlla di bëgg na ñi nga xam ne dañuy rafetal jamono ji nekk. Kon mbokk yi, ci tënk rek nañu xam ne daal joxe ci yoonu Yàlla lu rëy la, lu am solo la, loo xam ne ku nekk ci nun war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bala ñuy daaneel, mbokk yi, xam ngeen ne dafa am ci bis yu nu toll, muy bis yoo xam ne danoo wax ne nun kët ñi ñu teewalan ca pencum ndawum réew ma dañ leen a war a tànnaat. Ngoro gi nag xumb na lool, gaay yi, ngoro gi nuy ngoro xumb na lool, coow li bari na lool, ku ci nekk ngi wax, ku ci nekk ngi dox. Te nun ñiy tànn nanu bàyyi xel suñu bopp ci tànneef ga ñuy tànn. Lu tax nuy tànn? Rik waay, bu ñu tànn nit ndax danoo neex, bu ñu tànn nit ndax dafa am alal, bu ñu tànn nit ndax dafa rafet, bu ñu tànn nit ndax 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 ndax. Nañu tànn nit ci suñ conscience bi nekk ci nun, ñu bàyyi xel ci ne kii kat su demee fa muy dem dinañu fa amal njariñ. Waaye mbokk yi, du nuy xar, du nuy ginaar, du nuy nag bañ nuy jënd.
Rik waay, alal ji ñuy pasar pasare ci réew mi ak ku ko mën a yor di ko joxe, nañu xam ne alali réew mi la. Yow mii jëndab tàngal ca bitig ba, fay nga TVA. Ba nga jëndee tàngal ca bitig ba, lañ la jaayee tàngal ba, am na lu cay dellu ca keesu nguur ga. Képp ku nekk ci réew mi rek, alal jooju ci nga. Kon rik nañu bàyyi xel tànneef gi, nan lañ koy tànne. Nañu xool ki ñu jàpp ne suñu ko fi yóbboo, suñ diine dina ñoŋ, sunu aada dina ñoŋ, sunu der dina ñoŋ, ñu tànn kooka. Waaye itam mbokk yi, suñ ko tànnee ba pare, rik waay nekk ci mbedd yi di yooxu di coow ba leneen juddoo ci, amut njariñ. Carte bi wenn la, ca biir nga koy fekk, fa nga koy jële. Boo paree lem ko, dugal ko ci enveloppe muy sutura, kenn xamul la nga ca dugal, dikk def ko ca biir urne ba. Soo paree wàññeekul ñibbi sa kër. Su ngoonee nag, ka nga àndalan su gañee, sañ ngaa ree sa kër, sañ ngaa kaf ca sa kër. Waaye nag génn ci mbedd mi daal di yooxoog lu nekk ñu dugg ci ba sëriñ bi waxati. Ku dib murit ku nekk war nga koo moytu, ku dib murit ku nekk war nga koo daw. Rawatina nag bis bi ci boppam ngay def loo xam ne day salfaane ci dëkk bi ba sëriñ bi di ci ab xolam di ci jóg. Ndax kat nun ñi ñépp kat ay borom kër lañu, te kenn bëggut ku def lu naqari sa kër. Te sëriñ bee moom dëkk bi, kon nañ ko ko sàmmale, sàmmale ko worma ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Fallu ci waxtaan wu am solo wi lool sax. Yaakaar naa ni ma ko waxe woon ci tàmbali bi, bu fekkee ne mayoon nañ ko teewlu xol gu ànd ak taatan, danañ xam ni njariñ juddoo na ci, ndax leeral na lu baree baree bari ci tomb bi mu doon waxtaane, te mooy joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ci njalbeenam rek leeral na xéewal yu baree bari yoo xam ne doomu aadama mënu koo may boppam, tàmbalee ci cër yi nga xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko ko defal, waaye mu wax ne daf caa bokk xéewalu alal. Te suñu boroom waxoon ci aaya ba, waxoon ne walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard. Su ma leen joxoon li ngeen bëgg ci wërsëg lépp, kon da ngeen bew ci kaw suuf. Moo tax suñu boroom xakim la, mooy fu mu teg mbir rek foofa la. Te ni muy séddalee loola mooy wane ni muy séddalee rek ci ngay déggee ni kon santaane ne bu baax a baax nit ki joxe. Ndax buñ ko doon misaal ci pañab guro, day sëq jox kii, sëq jox kii, sëq jox kii, jël li des ci pañe bi jox kenn, ne yéen ñi amul toppi leen ñee. Yàlla noonu lay séddalee. Moo tax kon ki nga xam ne Yàlla daf koo baaxee xéewalu alal, munta ñàkk mu joxe alalam jooju ngir jëmmi Yàlla, ndax Yàlla moo ko ko sant. Joxin yi nag leer na ci lu bare bari. Am na loo xam ne ni sarax la, am na ci loo xam ne nii infaq fi sabilillah, mooy dundale sa alal ci yoonu Yàlla. Donte ñaari baat yooyu sorewuñ, waaye dimension yi ñoo bokkul. Ndax Si Muntaxa waxtu wu ne daf koy fàttali, da koy firi ci firi mu gàtt. Dana day wax ne al infaqu fi sabilillah mooy dundale sa alal ci yoonu Yàlla. Nee na mi ngi mel ne tey daayira bi nii nga xamee ne noonu la ñu waxee ne bépp membre boo xam ne nii am nga 20 at jëm kaw, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, at mi yëpp sas nañ nga jox, nga war a joxe 2400. 2000 yooyu ak 400 nga joxe ko ba noppi nag wutaat loo ca dolli. Sëñ Muntaxa nee na loolu mooy al infaq. Mooy moo tax mu ne toujours day wax ne al infaq moom aw gaay ñoo fay ne. Mooy da ngay bay sas yu ba noppi, ba sas yu àgg ba noppi nga ñaraasu, mooy nga dolli. Mag ñi noonu lañ daan def. Moo tax Joxe sa alal ci yoon Yàlla am solo lool. Yaakaar naa Sayyidina Xadir jàngale woon na ci ab leçon. Wax na ne dafa mos a dajeeg kenn ci jaami Yàlla yi, mu nuyu ko ba noppi wax ko ne ko dama bëgg nga sarax ma dara ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Nee na mu ne ko fii may waxee ci yow yàgg kaw suuf de yoruma dara, waaye li ma mën daal mooy jàppal sama loxo bi nga dugal ma ci marché bi, loo ma jaayee jël ko. Ah mbokk yi, loolu yombul de. Nee na waaye tamit jëfe la mu ko wax, jàpp ci loxo bi dugg ci marché bi jaayee ko 400 diinaar la ko jaayee. Waaye gis nga Seydina Xadir lam ci doon jàngale, ba mu demee ba ca mujj dafa wax ne li tax mu def ko dafa am yaqin ci ne képp koo xam ne nit taxaw na ne la dama bëgg nga defal ma dara ngir jëmmi Yàlla, nga man ko tu defoo ko, nee na ëllëg yomal xiyam boo taxawee ci kanamu suñu borom, nee na sa kanam gi nee na suuxi ndawal lu ci nekk ndax kersa. Kon rawat na kon infaax nga xam ni moo ëpp ab dimension nit ki ñëw di yalwaan di nga di ko sarax. Joxe nag dafa metti, joxe moom yombul moom, ndax suñu borom lu mu tudd ci Alxuraan rek su indee la neen ne loola mën na ko gàllankoor, loola day wane ne kon joxe yombul. Ndax wax na ni saa bu ngeen di joxe seytaane day taxaw ci seen wet naan leen bu ngeen ko jox, boo ko joxee da nga ñàkk, soo ko joxee doo ko amaat. Te yaakaar naa leeral na ci lu am solo, su joxee doon taxa ñàkk, ku watu doo sëqaat. Moo tax kon mu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñàkk gee joxe nag mën naa jural nit ki fitna, ndax doy na ci sëkk kenn ci koo xam ne dafa jamono ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñàkkoon lool. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga ñaanal ma suñ borom ma am alal. Yonent bi ne ko damaa ragal ci yow boo amee alal doo ci génne ak Yàlla ci damay azaka. Mu ne ko aha kay danaa ko ci génne. Yonent bi ñaanal ko, jur gi mu yoroon dem na ba xajatul ci dëkk bi, ci àll ba la dem dëkk fa ak jur gi. Waaye at mi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ci moom di laaj asaka, mu xool li mu war a génne bari, mu bañ. Gis nga kon la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ci moom, dafa wax ne kii même sama ginnaaw bu génne woon asaka sax bu leen ko laal, bàyyi leen ko ba mu daje ak boroomam. Moo tax kon dundale sa alal ci yoon Yàlla am na solo lool. Lool nag li tax ñu di ko waxtaanee, tudd nañ ko ci waxtaan wi ay yoon, mooy dafa am aw sas wu ñu sas membre yi yëpp ñu war koo bay. Te loolu mi ngi jëm ci màggal gi ñu dëgmal, muy màggalu Serigne Touba gi, ñu gën koo miine ci màggalu Daarul Xudus. Ñu wax ne at mu ne kenn ku nekk na joxe 2400 ci ni ma ko waxe woon, ku am 20 at jëm kaw, moo xam góor nga moo xam jigéen. Yaakaar naa nag liñ fi doon waxtaane dégg nañ ko, suñu delloo ca daayira ya, kenn ku nekk nag na am pas-pasu bàyyi ko ba mat, ndax kat fa inna husnal fi'li fi ikmalihi, jëf balaa rafet day mat. Kon ku tàmbali woon na àggale, ku tàmbaleegul na tàmbali te àggale, ndax kat xamoo ba xam da nga ko fekke, da nga fekke màggal gi wala mooy doon sa mujju màggal, ndax Yàlla moom waxul kenn dara te noppi na ci mbir yi. Moo tax kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ngir bañ a guddal, Sëñ Fallu ñu ngi lay sant bu baax a baax, waxtaan wi am na solo lool. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu dëgëral la, guddal saw fan, yokk xam-xam bi te bàyyi la ak sam xel, li nga yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ci diine lislaam nga defee ko nu kawe njort. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.